Waaw, comme ni ñu ko amee habitude di ko defee rek, dañoo ñëwoon di ziar si suñu sëriñ, sàkku ci moom ñaan, waaye tamit sant ko ci taxawaay bu mu am. Bu ñuy commencé campagne fii lañ ñëw, bu ñu yoon la suñu campagne ci jàmm ak salaam, lépp am jàmm. Yoon la ñëw tamit ñu tàllal ko loxo mu ñaanal ñu, dellu ko waat sant ci taxawaay bu mu am ci ñun, am ko ci population Kaolack yëpp. Loolu moo nekkoon tànk yi daal, ñëw sant ko, ñaanal ko mu gën a mu ñaanal ñu jàmm yàgg ci Kaolack Ndangaan ak ci Sénégal yëpp.
Ok président, ndax xel dal na par rapport ak résultat yi nga jot sa diggante ak waa coalition présidentielle bi? Kan moo jiitu ci sa gis-gis?
Alhamdulilah, fu mu nekk nii xel wees na dal. Dama ne gagné nañ, amul benn naatable, gagné nañ, ndaxte ci commune bi, ci vote départemental bi, lu ñu leen rawee ëpp na 15 000 voix. 15 000 voix nag du caaxaan, mun nañu ko am ci yeneen communes yi ñuy wax, te commune yeneen yu ñuy wax ñoom nee nañ gagné nañ ci 12. Ay wax yu tegul fenn la. Ñun am nañ communes yoo xam ne ñoo ko ci gagné, yeneen communes yi Yewwi Askan Wi gagné ko. Donc nag ma leen di ñaan waa Benno Bokk Yaakaar, seen sport fii ci Kaolack, ñi xam ne seen sport favori bu bees bi ñu am mooy manipulation, wax lu amut, wax lu nekkut. Maa ngi leen ñaan ñu bàyyi sport boobu noonu, ñu dellu ci lu ñu leen xamee woon, wax dëgg, parce que askan wi dañu amoon ci ñoom yaakaar te ñu nangul Yàlla nag. Ñoom yàgg nañ dem élection di gagné, bii paa nag daje nañ ñu leen mën, dóor nañ leen, daan nañ leen, nañ nangu. Nañ nangu, xam ne ni lii mooy àdduna, te ñu rafet ci nag, ndax nag Yàllaay joxe ndam, Yàllaay joxe nguur, donc ñoom mënuñ ci dara, nañ rafet ci xare bi. Donc may invité rek candidat bi nga xam ne mu ngi en face, ndem waxagut, waaye lépp lu ñuy wax mu ngi koy yëg, na arrêté ay nitam. Xam na ne Yàlla tudd na ci élection yi, daan nañ ko ci ba pare, na ci rafet.
Ay nitam ñu ngi def ay manifestation, ndax ragaloo mbir yi changé?
Changé mënu fay am, ay nitam ñooy def ay manifestation, mais moom ci boppam xam na ne bu baax ne daan nañ ko.